Waaw, kon mbokk yi, ba tey rek ñoo ngi wéyal liggéey bi fii ci Xelcom. Ñoo ngi taxaw ak kenn ci nga xam ne kilifa lañ ci ñi nga xam ne ni ñoom la sëriñ bi jiital ci liggéey bi, ndax day mel ne sëñ Isma mi ñu doon waxal léegi, sëriñ Saliou Dia mi ñu taxawal moom mooy kilifaam, te moom moo nu wax ne liggéey bi nañ ko tàmbalee ci moom. Waaw, ndax day mel ne ni mu ko waxee ci kàddu yu njëkk ya, bokk na ci ñi nga xam ne bu sëriñ bi wootee liggéey bi, liggéeyu ngóob mi, dafa bokk ci ñi nga xam ne daf koy woo moom ak mbooloom, mu jiite mbooloo mi nga xam moom moo nekk tindu Jonjar gi yëpp, nga xam ne ñoom it bu ñuy ñëw ci seen moyen bopp la ñuy ñëwee, ñëwuñu ci ay financement, ñëwuñu ci kenn. Kon sëñ Saliou, ginnaaw bañ la nuyoo siyaare la, kàddu yi mooy yëg-yëgu Xelcom gi, loolu rek la, moom la ñuy laaj mbokku taalibe yëpp. Waaye yéen ñi nga xam ne ay sang ngeen nag, ñëw simi seen mbubb sang seen lépp, ànd ak mbokku taalibe yi liggéey bi. Kon sëñ bi, ginnaaw bañ la nuyoo siyaare la, kàddu yi njëkk.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñun waa Mawahibou TV ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, te di waxaat jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na Yàlla dolli ñoo tax ci barkeem. Ñoo ngi siyaar bu baax nag, di jégalu bu baax. Kaddu yi xam naa du jar muy bëri ndax ñu ngi ci liggéey bi, waaye ni nga ko waxee rek day mel ne loolu rek tënk na kaddu yi. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Dañuy woo ci liggéey bi ci tund Jandeer gépp, waaye di ko jaarale ci sunu jëmm ji, sunu tur, ngir ñu ànd ko tund Jandeer gépp. Bi mu wootee noonu nag, kenn ku ci nekk takk nga sa laxasaay ci tund Jandeer, ñu ànd kook ñun la tàmbalee Kayaar, Bayax, jàpp dëkk yooyu yëpp, Njegéen, biir Daaru Njar gi ñu dëkk, fenn fa ñu nekk ay oto jóge na fa, maanaam ngir ñëw Xelcom. Comme ni nga ko waxee rek, kenn ku ci nekk tam yëkkati sa addiya ak say moyen bopp def ci, te du ay financement, du jóge ci genn kilifa. Ñun ñoo ko defal suñu bopp, jël suñuy bis, jël suñuy addiya ak suñuy xéwal, ñëw ci liggéey sëriñ bi. Waaw, kenn ku ci nekk am ci jaayante gum ci def ak pas-pas. Kenn ku nekk nag bi nga ñëwee tëddoo toog, da ngaa ñëw ci liggéey bi def ci sa yitte yëpp, te nag loolu rek mooy njariñ li. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moo ñu fi andi, muy ngóob mii. Ñun na Xelcom gi moom fi lañ yaroo, ndax Serigne Saliou la ñu tuddee, moo ñu yar, moo ñu tarbiya, lépp lu nekk ci ñun Serigne Saliou ko ci def, ndax dañoo xàmmee rek xam Serigne Saliou, dañoo gimmi rek gimmi ci Serigne Saliou. Waaw, kon nag bu ñu wooyee Xelcom, dañoo delloo wattu wa sa ndaa la, te fekk sunu bëgg ak sunu yéene yëpp nekk Xelcom, ndax Xelcom gii daara ju ci nekk man mii lonk naa fi machine ci tracteur di fi liggéeyal Serigne Saliou. Ba may yeewi 2005 la ma yeewi, 2006, 2007 mu wàcc. Kon Xelcom rek lañ xam. Kon bu ñu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou wooyee rek, dañoo daa delluwaat wattu wa sa ndaa la. Waaye nag ñi ngi santaat Yàlla bu baax ba ñu sama borom dimbalee ba ñu ànd ak mbooloo moo xam ne fu ñu gëstoo gis leen, muy waa tund Jandeer gépp. Fu ñu wootee, kenn ku ci nekk ànd ak sa pësteef, ànd ak sa yéene, ci njiital Serigne Isma Dia mii nga xam ne moo doon wax sànq, ak waa Kayaar gépp, ak Serigne Baye Amar ci Bayax, ak waa Daaru Njar gépp, ak waa Njegéen. Waaw, ñëpp nag ñëw nañ teew, ànd ak seen pas-pas, yëkkati seen addiya joxe, yëkkati ay bis yu takk lu mat juróom-ñaari bis. Mën naa ne la bàyyi ko na foofu ñëw fii, kenn ku ci nekk, te loolu du financement, du lenn, ñu jóg ngir liggéey sëriñ bi, te sëriñ bi jaral nañu ko, jaral nañu lu ko ëpp sax. Ak sëriñ ñi ànd nag, sëriñ Adama Dia ak sëriñ Mourtada Dia ak sëriñ Abdoulaye Dia Salam, ñoo ñëpp di sëriñ Mor Dia, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Ñuy sant ñëpp, di ñaanal bu baax it sëriñ Modou Dia Say mi xalifa bi, mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ndax lépp it ci ndigalam la. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal bu baax ak mboolem njaboot sëriñ Mor Dia gépp. Waa Mawahibou TV, jërë ngeen jëf. Ngóob mi daal yàlla nañu ko yàgg fekk ak ay déwéni déwén, te lépp luñ ci jëf yàlla nañu ko sëriñ bi nangul, te bu ñu ko nangulee yàlla nañu ko fulal te laqal ñu ko foo xam ne maanaam la muy làq sax yàq moom du fa yegg mukk, waaye yàlla nañu ko laqal rek. Ndax sëriñ Saliou kan moo ne woon jëf loo di saa mbir, te jëf ju ne xam naa am naa payam, te du ma jaawale jëfi kenn ak moroomam. Kon wax jooja nag day mel ne firndeel na lépp, kon dal na xel ci lépp. Ndegam du jaawale jëfi kenn ak moroomam nag, ñu kon suñ xol sedd na, suñ xel dal na. Yàlla ñu nangul rek, incha Allah. Asalaamaaleykum.